Waa monsieur le premier ministre na président Ousmane Sonko, doucement nank. Ah, monsieur Ousmane Sonko na moom de daa bind lettre ñi nga xam ne ñooy ministre yi.
Ousmane Sonko dalal, talal, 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 comme ni la ko waxee, dalal bu baax baax. Nga xam ne nag affaire yi nag naa ngi ci la nañ déglu femme bi wax lan la Ousmane Sonko bind ci lettre bi mu jagleel ministre yi.
Secrétaire d'État yi bind leen ci nag très urgent, tampon bi bu ngeen xoolee très urgent lañ ci bind. Donc mu ngi leen di wax ne keroog bi ñu daje woon nag monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba ñu def suñu conseil des ministres bi, dafa wax ci li nga xamante ne loolu la bëgg ñu tënku, maanaam administration publique bi nu mu war a doxee. Mu bind benn lettre jébbal leen ko. Ci lettre boobu nag, bu ngeen xoolee bu baax, li mu ciy wax mooy valeur yi ñu bëgg a incarner ñun ñi nga xamante ne ñoo war a gouverner, muy valeur wu jub, jubal ak jubbanti. Waxoon na leen tamit ci importance su protection bi ñu war a defal lanceur d'alerte yi, maanaam ñi nga xamante ne ñooy gis li nga xamante ne doxul ci biir administration bi te ñu war koo mën a dénoncer, ñu protéger leen ba ñu mën a am sañ-sañ boobu. Waxoon na tamit ne dafa bëgg ni ñuy gérer mu leer naññ, mu set wicc, ñu respecter loi yi ak règlement yi, te ñëpp ñi nga xamante ne ñoo war a jël décision yi, mu nekk groupe lañ, mu nekk benn nit lañ, bu ñu fàtte seen waat bi ñu waat, bu ñu fàtte tamit engagement yi ñu jël vis-à-vis de Sénégalais yi, mais aussi vis-à-vis de leur nation, République du Sénégal bii nii. Mu ne leen ndax dama bëggoon lettre bi nga xamante ne président de la République jébbal na leen ko, ngeen fexe ba yéen ñëpp, ministres yi ak secrétaire d'État yi yëpp, lettre boobu noonu na dem ci département yi dépendre ci seen ministère yëpp wala li ngeen di gérer daal, nu ko ñëpp jot au plus tard tey vendredi 12 avril 2024. Te bu loolu amee ba pare, na ngeen ma rendre ay compte, maanaam na ngeen dellu si waat ci man pour ne ma ñëpp ñi ko war a jot jot nañ ko. Te lii nii ma leen di wax nii lu important la ci man, dinaa ko topp pour ñu respecter ko comme ni ñu ko war a respecter. Monsieur le premier ministre Ousmane Sonko.
Kii di Ousmane Sonko bind na lettre jagleel ko li nga xam ne moo di ay ministre am, wax na leen ci yu garaaw. Kii di Ousmane Sonko nag dafa mel ni fi jol nii dafa taxaw temm ci liggéeyal li nga xam ne nag mooy li ko askan wi di xaar, muy lu rafet loo xam ne Sénégal yëpp dañ see war a kontaan, parce que nag Ousmane Sonko nag dafa mel ni xam na yan bi nga xam ne moom la ko Sénégal yi yan, mu nekk loo xam ne yan bu diis la. Képp ku ko bëgg a oyofal da nga ko bëgg a oyofal rek, mais kii di Ousmane Sonko moo leen gën a xam li mu yanu, xam na ko bu baax a baax a baax. Moo tax suñ jonni foo ko fekk mi ngi teg pression ñi nga xam ne ay ministre am lañ pour ñu gën a liggéey. Di leen wax bu leen fàtte abonné tey like, partage vidéo yi, ndax moo ñuy yokk li nga xam ni moo di doole.